Yàlla mooy sunu borom, yonent bi mooy sunu yonent, sëriñ bi mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg. Alquran ak sunna mooy sunu tegtal, xasiide yi ñoo ñuy àggal, ñoo ñuy màndal. Sëriñ Tuubaa nag du dëgg dëgg Yàlla, jaamub Yàlla la. Yàlla mooy Yàlla, Sëriñ Tuubaa ab jaamam la. Huwa al ilahu wa huwa arrahmaanu wa huwa arrahim wa lahu al asmaan. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bismillah, barke borom Tuuba. Vidéo bii nag dama koy def ngir sant sëñ Moustapha Mbacke Nouroullah, di ko feeñal suñ mbégte, ndax wax ju rafet ji mu wax, waxi tawxiid ji mu wax, kennal Yàlla ci nguuram gi, wane ne yonent bi moom la Yàlla def muy ngën ji mbindeef, wane ne Serigne Touba amul moroom. Te loolu bi ñu ko defee, bégal nga mbokki taalibe yépp, te yow yëg nga ci sa xol ne wàññiwoo dara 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 tarfatal xay ni ci fi nga tegoon Serigne Touba, wàññiwoo dara ci fi ko Yàlla teg, wàññiwoo ci dara fi ko yonent bi teg, suufeeloo ko, te teewul kennal nga Yàlla, leeral nga lu bari, bégal nga murid yi, xol yi féex na. Ñun lii rek la ñuy sàkku, ndax suñuy taalibe seeni taalibe lañ. Buñ sañoon da ngeen di jiitu, ñu topp seen ginnaaw, waaye lépp ñu teg ko ci ndigalal Yàlla ak yonent bi ak ndigalal Serigne Touba. Ndax Serigne Touba lim ñu digal ñu di ko wax mooy li yashhadu dahra anni muminun abadan wa muslimun muhsinun ma xasbiyallahu. Nañ yem fii, te buñ ci yemee du teeñu kennal Serigne Touba, du teeñu wane ne Serigne Touba amul moroom, Yàlla ak yonent bi yemale wuñ ko dara. Nazaani minal baraya samadu wa minhumoo nazaani Muhammadu, loolu doy na. Te lii nga def nii de, gëwma ne sa mbokki kennal maani danañ la wax ne dangaa suufeel Serigne Touba mukk. Te ñun ñii nga xam ne ñoo doon jàmmaarloo yéen, te jàmmaarloo bi yëpp ak laabirante la rek ak soññante, dana tax lu bari lu nekkoon ci xol yi dañ, murid yi nekkaat benn. Te loolu gëm naa ne mooy mégum Serigne Touba, murid yi nekk benn, di xàccandoo, di dóorandoo, lépp ñu teg ko ci ndigal. Maa ngi ñaan nag mbokki taalibe yëpp yi nga xam ne yéen a doon ànd liggéey bi, ñu roy la ci lii. Te yow tamit kilifa gi nga woy ci lii, di ko leeral, di wane mbaaxuk Serigne Touba gi, di wane kennuk Serigne Touba gi, waaye lépp ñu teg ko ci ndigal, bañ koo jox maanaam loo xam ne nii digaluñu ko, wala ñu koy wax loo xam ne nii digaluñu ko, te dañuy indil ay jafe-jafe rek, indi jeexi jaaxa ci xol yenn murid yi, indi féewaloo ci xol yenn murid yi. Maa ngi woo sëñ Cheikh Touré tamit di ko ñaan lii nga def mu def ko, ndax def gi ngeen koy def dana saafara lu bari, te du yàq dara ci ber gi ngeen ber sëñ Touba, du yàq dara ci fonk gi ngeen fonk sëñ Touba ak teg fi ngeen ko teg, fi ko Yàlla teg, yonent bi teg ko fa, bañ koo yemaleeg dara. Sëriñ bi duñ ko yemaleeg ku Yàlla bind, waaye nag ndigalam rek la ñuy jëfe. Ku ñu bëgg a wan leneen lu dul ndigalam tamit, dañ naan la ah, lii kat sëriñ bi diglewu ko. Ñun ci loolu rek lañ nekkoon, waaye amul lu ñuy jaay, duñ dara. Ñun ay sagari nit lañ yoo xam ne nii seeni donga lañ, seeni taalibe lañ. Da ngeen di jiitu rek ñu topp seen ginnaaw. Maa ngi ñaan ci barkeb safar gii nga daje ngërëmal Sëriñ Touba, yow sëriñ Moustapha Nouroullah, ci jëf ji nga def, boole gi nga boole xoli murid yi, xoli taalibe yi, ñëpp àndaat, nga kennal suñ boroom, màggal yonent bi ci di wax ne mooy gën di mbindéef, ba pare màggal Serigne Touba, fonk ko ci wane ne amul moroom. Ndax baana li kulli man lahu wilaaya kaw ni li xaalixil baraaya aaya, comme ni nga ko waxee, Sëriñ Touba kéemaanu suñ boroom la. Nañ yem fii, bu ñu yemale Serigne Touba ak dara, waaye buñ ko jox nag loo xam ne nii digaluñu ko Yàlla, digaluñu ko yonent bi, digaluñu ko, ndax bu boobaa dañuy loru ba pare loraale yeneen murit, ba pare def lu ñu sëriñ bi digalu. Te ab murit du def loo xam ne ni tegu ko ci ndigal. Laa tafalu shay'an bi ghayri iznin fal iznu shartun fi xaboli shahni, la ñu Sëriñ Tuubaa wax. Maa ngi kontaan lool, di ñaan yéen suñu mbokk kennal maan yi ngeen dimbali ñu rek. Ñun lii rek la ñuy sàkku, ñun ñëpp, buñ jëmale Sëriñ Tuubaa ak dara, waaye nag buñ ko jox atte boo xam ne nii Yàlla joxu ko ko, yonent bi joxu ko ko, mooy naan Yàlla laat moo bind Yàlla. Yooyu ay loraange rek lay jur, ndax ay nit danañ ci loroo, nit danañ ci wax naka su dul noonu, danañ jural ay problème. Maa ngi rafetlu di maa kontaan na sax, xaw ma lu may génnee wax ji, waaye daal gis naa ne lii njariñ la, lii sëñ Moustapha Nouroullah miy def. Maa ngi ñaan yéen mbokk yépp ngeen def ko. Waaw, defu leen ko ngir kenn nag, da ngeen koo def ngir boole xoli murid yi, da ngeen koo def ngir teg Serigne Touba fi ko Yàlla teg, fi ko yonent bi teg, moom mu teg fa boppam, wax ne na ngeen ma seedeel lii. Waaw, Abdullahi wa Xadimi Rasul, loolu la wax, ñu seedeel ko. Nañ yem ci ndigalam, buñ ko defee danañ mucc, danañ musal ñeneen ñoo xam ne nii mën nañ cee loru. Maa ngi kontaan bu baax, di ñaan Sëñ Cheikh Touré tamit mu def nii. Def gi mu koy def ànd ceeg mbokki taalibeem du yàq dara, du tee ñu fonk Serigne Touba, Du tee ñu gën a bëgg Sëriñ Tuubaa, gën koo yaakaar, gën a ànd ak moom, muy neex ba àjjana, comme ni ko Sëriñ Muntaxa Basiiru waxee. Yàlla na fi yàgg te wér. Maa ngi jégaluwaat bu baax, di yemale foofu kàddu yi, di wax jërëjëf borom Tuubaa.
Bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Abdoulaye Fall, lii mooy xaajum ñeenteel bi ci ñooñu nga xam ne dañuy bokkaal Yàlla, naan Sëñ Tuubaa mooy Yàlla. Ñàkk bopp koy wax loolu, man doomu aadama jaxal na ma. Ba pare boo leen foo leen ko teg, ñu ne sëñ diw sàngam nee na ko, sëñ Mbay nee na ko, sëñ Mor nee na ko. Man ñooñu li ñu wax daa gën a leer li Sëñ Tuubaa waxal boppam. Xanaa nit kay moo war a gën a mën a xam boppam. Maam moom kay li mu wax, xanaa moom kay moo war a gën a mën a xam boppam. Léegi moom bu nee man lii laa, ñeneen laan ñeneen naan lee la, ñoom waxuñ dëgg sëriñ bi, ñee ci boppam ñoo waxul lu kenn xam. Ñàkk bopp kii gëm loola, man doomu aadama jaaxal na. Léegi dañuy ñëw ci puudaru mbóot yi nga xam ne doon nañ ko siw bokkaalekat Yàlla yi nga xam ne ni mu leen raye moo raw maam doomu ñebbe noonu muy def buñ ko dugalee saako ñebbe bi. Ci xëjde gi nga xam ne mooy wajaba xamdul xaaliqi rahmaani, fi Sëñ Tuubaa nee na: anta alladi laa yahtadi man yahtadi illa ida hadaytahu lil muhtadi. Nee na ko yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne amul kenn koo xam ne mën naa gindi boppam, xanaa yow yaa koy gindi rek. Maam kenn mënta gindi boppam daal, koo gindiwul rek di gindi ko. Ne ko waat: nahnu alladina najtadi an nahtadi bika wala huda siwaaka najtadi. Nee na ko ñun ci yow dong la ñuy sàkku nga, maam yow la ñuy tablu nga gindi ñu, maam yow la ñuy sàkku, ci yow dong la ñuy sàkku ak gindi. Maam yow daal, yow Yàlla, yow daal lañ bëgg nga gindi ñu, te xam naa ne moom ku dul yow rek mënuñoo gindi moom. Léegi Sëñ Tuubaa moom moo Yàlla ba pare naan xanaa kon ab jaamam la ñaan naan ko dañoo bëgg nga gindi ñu. Loolu nag mooy xeebu dëgg nag, Yàlla ju xorama ngoog di. Ne waat: najji jamiana min anniiraani wa qud zimaamana ilal jinaani. Yow Yàlla, musal ñu ñun ñëpp ci sawara, waaye nga womman ñu jëmuñu ci àjjana. Yàlla joo xam ne day ñaan ñu musal ko ci sawara, di ñaan ñu dugal ko àjjana. Loolu ku ñàkk boppam googu, kiy wax loolu moo ñàkk bopp. Daan na waat: anta alladi tunji dawi taaati fadlan fa axrijna min al usaati. Nee na ko yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne ñi nga xam, yow yaay ki nga xam ne ñi lay topp da nga leen di musal ci sax mbaax dong nga koy defee nag. Maa ngi lay ñaan tamit nga génneen ci lépp loo xam ne ay moy la. Dégg nga, Yàlla joo xam ne day ñaan ñu génnee ko, ñu musal ko ci moy. Ñàkk bopp ki gëm loolu. Ne waat: latifu biltuf wa bi man taallaqa biya wa bil ummati zidni irtiqa. Nee na ko yow Yàlla, yow nga ki nga xam ne yow yaay ku ñeewante gi, yow yaay ku bëri yërmaane gi, maa ngi lay ñaan nga yërëm ma, maam nga ñeewante jëm ci man ak képp koo xam ne aju na ci man, maam sama taaliba daal, ak mboolem xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te maa ngi lay ñaan nga gën a yëkkati sama daraja nag, nga gën maa yëkkati. Léegi Yàlla joo xam ne day ñaan ñu ñeewante jëm ci moom, di ñaan ñu gën a yëkkati darajaam. Dégg nga, Yàlla jooju moom Yàlla ju manqué manqué la, ju suufee suufee suuf. Ànd ak ne Sëriñ Tuubaa moom sori na lool, sori na bokkaale Yàlla, ndax moom sax daa bañ kuy bokkaale Yàlla, bay ñaan suñ borom naan ko képp koo xam ne dalay bokkaale rek nanga ko gàccaal. Ak zili man ashraka, am na ci benn xasida ba mu koy waxee. Kon li mooy xaajum ñeenteel bi ci puudar yooyu nga xam ne dañ koy siw, maanaam bokkaalekat Yàlla yooyu nga xam ne amuñ fenn fuñ jàpp fu dëgër fu dut sëñ diw sàngam nee na ko, sëñ diw sàngam nee na ko, doo nit, doo jën, doo malaaka. Koo xam mooy waxut dëgg rek, moom kay li mu wax kay mooy dëgg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dama leen bëgg a indil luy firndeel na ndeka ngóor si maam moom fit wu rëy lay waxee ak ñeme Yàlla ak dëgër fit, waaye ndeka moom baa di li ñu war a màs xamu ko ci genn fànn. Maam bi muy bind xasida googu di ko ji góor-góor naan da koy bind, lim doon yàqe baay di ci mbind mi, ndeka buy wax tamit noonu la ko yàqe. Xam nga fi mu ne mbind mi mën nga koy layal naan mën naa am keneen a ko maas ak yu mel noonu, waaye diglu leen ko.
Wallahi wa bir rasulu, wallahi wa bir rasulu, ku weddi lii kay amagul wusulu. Wallahi wa bir rasulu.
Léegi dégg ngeen ni mu waxee baat yi, nee na wallahi wa bir rasulu, daal di damma rasulu, wallahi wa bir rasulu, diglu leen.
Wallahi wa bir rasulu, ku weddi lii kay amagul. Wallahi wa bir rasulu, ku weddi lii kay amagul wusulu.
Waa kii moom maanaam moom am firi xasida sax est-ce que wóor na ci moom? Parce que yow xamewoo, gis nga nim ñàkkee xamee lu war a kasra, xam nga nim ko ñàkkee xàmmi, nga xam ne moom xaraf xurufu jar yi xamu leen.
Yow koo xam ne yow dangaa war a jàng xaraf yi nga xam ne buñ jugee ci lisim yi dañ leen a war a jar, yow xamagoo ko, kooku xawma noo mën a waxtaanee xasida man ak noo looy waxtaan, booy wax looy wax. Moo tax moom li ci gën a bari waxtaanam yi da ngay dégg muy indi ay woyi boppam rek. Moom waxtaane Sëñ Tuubaa moom waxi boppam la ciy wax. Waaw, waaye maam comme ça xasida yi nii pour mu ci wax di firi nii sax jafe na nii, li ci gën a bari waxi boppam lay indi. Ne wallahi wa bir rasulu, te waroon koo kasara. Léegi dama gis nga nii mu ko waxee nii ba muy bind noonu la ko doon waxee. Pour ñi nga xam ne dañoo jàpp ne xasida gi keneen da ko maas ak yu mel noonu, moom mii moo ko maasal boppam. Léegi xool leen xasida bi, xool leen fii. Fii nee na salli ala imaamul, xam nga ala ala la de, ala mu ne ala imaamul ambiyaay. Gisati ngeen loolu, maam xarfu jar dafa am problème moom bu duggee ci baat ala, nga yaakaar danaan imaamil ambiyaay, mu ne imaamul ambiyaay. Loolu xoolatil fii nee na yaa rabbana salli alal muzammilu, gis nga alal muzammili, mu ne muzammilu ala rasulil muntaqal mujammilu. Gisat nga loolu, xoola bayit ba li ko jiite sax, yaa huwa ci luy lool ci àdduna, yaa jalla, mu jalla fi'lu maadin, mu ne yaa jalla jalaalul akbaru, te war a wax jalaalul akbari. Salli ala nabiyina, mu ne salli ala nabiyuna. Gis nga maam xasida gi yëpp nag noonu la ndeka moom buy wax noonu la ko yàqee, buy bind noonu la ko yàqee. Maam kii nii, maam kan moo ñu mën a jàppale ngir Yàlla mu tëj gémmiñam gi ci àdduna? Ana kan moo ñu mën a dimbale ci kii mu noppi rek? Kii mën naa rey arab bu dégg arab dëgg dëgg de, mën na koo rey moom ci yàq yi wallahi. Wasalaamaaleykum.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.